Donc du place Bougane dellu si waat na di tuub, di jéggalu, sukk ay tànkam ba ci suuf, di wax sénégalais yi dañ ko baal ci saaga bi nga xamante ni jotoon nañ ko dégg mu tukkee ci moom.
Damay rappeler rek sénégalais yi que Birame Souleye Diop, suma coordonnateur départemental, daf fi mës a génn di tooñ, di raaye tuuti président Macky Sall, ba juum ci wàllum diplomatie. Waxam googu lan la ko fi coûté woon?
Beaucoup de choses.
Prison directement. Waxam googu, prison la ko jëmee directement.
Était à Sébikotane.
Ñu sànni ko prison bu Sébikotane des mois et des mois. Ñun ñëpp ñu génn di ñaan njekk pour ñu baal ko.
Loolu démb la woon.
Te bu leen fàtte ni Sénégal, kuñ fi mosoon a jàpp, sa jugement du gaaw ah. Dañ lay bàyyi, instruction lañ lay yóbbu. Suñ la yóbbu instruction, dossier bi mën nañ ko fa téye ba heure bu leen neex politiquement ñu door koo yëkkati. Loolu lañ yàgg gis Sénégal. Bougane na sant Yàlla ba mu amee 9 jours ci prison, ñu door koo jugé. Ñaata sénégalais ñoo tëdd ci prison bi di xaar seen jugement?
Bëri na.
Ñaata sénégalais la fekk ci prison bu tàng boobu, ñuy xaar seen jugement?
Bëri na.
Moom 9 jours ñu koy jooyal. Ki koy jooyal mooy kan?
Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias mooy kan? Ki taxawoon sénégalais yëpp di ko déglu, mu ne boje boje seen baay ñëw na, Ousmane Sonko mooy seen baay.
Maire Dakar.
Coalition bi yëpp nangu ni Ousmane Sonko mii ku mu àndalul doo gañe. Ñu ànd ak moom ne ko xuusal, yow yaay sunu candidat, te ñëpp xam ni Khalifa, Barthélémy newul woon candidat am. Soham Wardini moo nekkoon candidat wu Khalifa. Ousmane Sonko dem na ba bëgg a defar liste boppam pour ànd ak Barthélémy Dias jiital ko Dakar. Loolu pour ngeen xam ko yéen. L'histoire est là, ñun fàttewuñu démb. Ku la defal loolu, defal la teraanga googu, yow amoo loo koy fayee lu dul jour bi ñu ko jëlee di ko juger, jaay ko doole, daan ko par contumace, nga génn def conférence de presse di yàq deram. Kooku mooy taxaw tey fii di wax ci wàllum justice, ñu koy déglu. Sénégalais yi, encore une fois, ñoom moom xàmmee nañu, ràññee nañu, xam nañ politiciens yi, chiens yi laax nag. Xam nañ les vrais politiques. Waaw, te mën nañ différencier nag. Ñoom nag génn nañ def seen conférence de presse di baalu. Lan la ñuy baalu? Yow da ngaa génn saaga ñëpp nga saaga.
Dafa juum. Xale yi ñoo ko doon wax Sonko Sonko.
Waa léegi yow boo bëggee bañ Sonko Sonko, te Sonko ne ci xolu Sénégalais yëpp déjà, moom buntu këram rek xale yi ngandim drapeau Sonko lañ fa def.
Ko fa tawal.
Buntu këram tey jii dañoo xëy di ko provoquer, dem def ci buntu këram drapeau, bind ci ngandim Sonko, pour wax la ni maanaam réew mi boo fi bañee Sonko, bu yaboo nga dem tëdd ji bàq ya, te xam ni réew mi fi mu nekk nii moom, ànd ak Sonko mbaa nga maandu, ndax Yàlla moo ko def. Ku Yàlla jiital da ngay nangu. Gis nga, Yàlla bu defee nga raaf, mu defaat nga raaf, dalay raaf bind. Loolu mooy dëgg. Te ñoom dañoo war a xam benn affaire.
Ban la loolu?
Li ñu war a xam mooy Sénégalais yi génn nañ ci ñoom.
Mooy lan? Ñoom ñi.
Te la preuve, barki Dembo Ndiaye, Ousmane Sonko ci 3 jours mu woote loo xamante ne Youssou Ndour ba mu koy woote daa def 2 mois mu koy marketing, di ko communication.
Ñoom ñan la ñoom?
Xale yi ñëw ci meeting payante. Ku ñëw àndaale sa àddiya, salle bi fees dell. Ñii añuñu, ñii ndékkiwuñu, ñii fa la ñu fanaan, waa Touba yi. Loolu maanaam instrument de mesure la. Loolu mooy maanaam vrai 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 li ñuy woowee li ngay saytoo fan la askan wi toll ci nit ki.
Nee nañ xaaju jeunesse bi di ngeen leen jënd ci loolu de.
Waaw, dégg naa fenkat bi di ko wax moom PDF. Nee naa la bouton bu ñuy bës la rek, dañ koy télécharger. Dégg naa am koy wax, waaye ñun wax dëgg Yàlla, li ma mën a li ma mën a seede mooy Ousmane Sonko, bu ñu wowoon fu raw arena ñu fekk ko fa.
Xale yi neexaloo leen ñu ñëw.
Te li ma lay wax nii nag, détermination wu jeunesse bi da koo wone. Kon ñoom bu ñu nee ñun dañ ñoo jënd ak dañ ñoo lii, ñu ngi nax seen bopp. Ñoom ñoo xam nan la ñuy jëndee nit. Ñun bañ duggee ci politique ba léegi, liñ fi wane ñëpp gis nañ ko. Xam-xam lañ jaay Sénégalais yi. Président Ousmane Sonko dafa bind livre, wax ci pétrole Sénégal, chronique d'une spoliation. Ñu toog tuuti, ñu ne ko da ngay critiquer rek, waxoo ñu dara loo xamante ne dina jëlee réew mi kanam. Mu andi ñu livre bu ñuy wax Solution pour un Sénégal nouveau, wax vision am fan la bëgg a jëmale Sénégal. Ñu ne deete waaye mu andi la les territoires de développement, wax la ci collectivité locale nan la ñu war a tëggee gox yeeg goxaat yi pour développer leen. Lii la Ousmane Sonko andi ci politique. Xam-xam boobu noonu la ñu jaay ba ñun ñu jënd ko, xam ni ñun kii fi mu ñu jëmee suñu njariñ kese fa ne. Kon ñoom bu ñu bëggee ñëw ne dañuy Sonko Sonko wala dañuy toppandoo waa ji, Nañ ñu andil xam-xam, jaay ñu ko, ñu comparer ko.
D'accord.
Waaw, dégg naa démb nag sunu président woo na Amadou Ba ci débat.
Daañu ca ñëw.
Waaw, loolu nag dina ma neex lool.
Daañu ca ñëw, daañu ca ñëw, débat boobu daañu ca ñëw. Waaye sànq dama laa dégg nga ni ci martyrs yi nga xamante ni ñu ngi fi woon, ñàkkoon seen bakkan, muy 86 morts yooyee, maa ngi la dégg nga koy wax léegi. Ngeen kenn waxu ci ci opposition bi, amul kenn koo xamante ne yëkk na ay kàddu jëm ci loolee. Mais gis nañu suñu frère Ameth Ndoye nekk démb wax na sax ba jooy ci jooy yi métti ci loolee, ni 500 millions yi nga xamante ni Kopar Express bi nga xam ne jëlee nañ ko fa, mënoon nañ ko jël def ko récompense, jox ko ñi nga xamante ne tey jii ñoo ñàkk seeni doom, ñàkk seeni mag, ñàkk seeni rakk, ñàkk seeni papa ak seeni yaay ci li nga xamante ne rek mooy li fi xewoon 2021 jàpp 2023. Oui, caporal.
Ameth Ndoye.
Waaw, wax na ci moom, wax na ci au moins.
Loo ko mën a waxal.
Oui.
Mooy ba ñuy xeex Macky Sall, moom mu nga ne pat, waru cee wax ba ñuy xeex Macky.
Opposition bi waxu ci, mais moom wax na ci.
Non, moom ba ñuy xeex Macky laa wax. Moom moo nga toogee nee, toog sans limite, toogee nee banki loxoom, xeexul, xuloowul, saagawul, sànniwul xeer, critiquewul Macky, deful article, deful dara, daa neutre, na neutre rek. Du daa neutre woon ba ñuy reyanteeg Macky? Du ko ne neutre muy jooy. Léegi ñoom daa jooy lañ fi nekkee.
500 millions yi warul.
Waaye léegi ñoom jooy lañ fi nekkee. Na nga def Pape Djibril jooy na, Bougane sama maama yar jooy na, 500 millions jooy na. Moom ma yaakaar ne day politique léegi wala journaliste la.
Ah, journaliste la.
Non, c'est pas un journaliste.
Neewoon na Candidat, neewoon na candidat yu bari sees nañ.
C'est pas du tout un journaliste.
Gis nga, dafa jooy ba sonn keroog.
Non, Non, du journaliste.
Neewoon na candidat yu bari sees woon nañ ko.
Caporal. Ahmed Ndoye mi, c'est un animateur.
Waaw.
Il n'a pas les diplômes de journaliste. Du journaliste. Animateur Seneweb la woon. Jéem naa dugg RTS nag, gars yi na ko fii amoo fi place. Mu topp ci yenn chaînes yi di ratatate rek di wax. Tey nag mën na jël kàddu di wax ci politique loo xamante ni maîtriser wu ko. Gis nga politique, boo ci xamul dara ngay noppi. Ameth Ndoye mii, ñëpp xam nañ ni warul wax, nañ waxante dëgg.
Lu tax?
Kii kuy déglu Ameth Ndoye, ban lan nga ciy jàngat, loo ciy jële? Est-ce que mës ngaa déglu Ameth Ndoye yow ba jëlee ci benn xam-xam, benn jàngat luy avancer réew mi?
Ah, léegi caporal nee na benn opposant waxul ci 86 morts yi, moom wax na ci démb.
Moo tax may la
Moom laa la 86 morts yooyu muy wax, di leen politiquer ak di jéem a manipuler Sénégalais yi par rapport ak ñun 500 millions yi ñu dajale. Ñun bëgg a xeexal 86 morts yi moo tax ñu dajale 500 millions yi. Wala moom xamul lan mooy fondement wu dajale xaalis bi. Dañoo bëgg a gagner assemblée. Bu ñu gagner assemblée, teg haute cour de justice pour topp ñi nga xamante ne ñoo sàccoon suñu alal, pour li nga xamante ne mooy loi amnistie bi fi nekkoon ñu dindi ko, mën a juger ñi rey 89 jeunes yooyu nga xamante ne ñoom la ñu reyoon ci année jamono yi 2021 ba 2023. Kon moom bu xamul loolu, ñu xamal ko ko. Kon moom maanaam ci gàttal, xam-xamam dañ ko war a xoolaat. Niveau bu ndaw la yor bu baax. Fi muy xalaatee ci boppam. Nga baal ma, caporal.
Ah, demal, demal.
Fi muy xalaatee moo baax.
Invité bi.
Ameth Ndoye warul wax ñu koy déglu. Man boobu sincèrement, télé bu ma jàkkaarloog Ameth Ndoye damay paas. Du ma ko seetaan. Ameth Ndoye amul xam-xam. Mais nañ ñu wax dëgg rek, Sénégalais yëpp a ngi koy seetaan. Lan la ñu mës a jàngal?
Pourtant sénégalais yëpp nee nañ dafa am xam-xam.
Ameth Ndoye xaaw yi sutura lañ ko xamee. Fii la dem ci benn plage di interviewer benn waay. Mais ñëpp gis nañ lim ko toroxale. Mais doomu aadama ak nu ko Yàlla mën bindee, mënoo ko, waroo ko toroxal. Loolu rek dalay won maanaam niveau bi nit ki nekk.
D'accord.
Donc En réalité jooyam yii ay jooyu crocodile la.
amul niveau. Ay jooy la.
Larme de crocodile, ay larme de crocodile ngi leen laa fi gis.
Dafa yërëm ñooñu,
Kii gëmul dara ci li muy wax nii. Yàlla xam na ko, billaahi gëmu ko, gëmul lii de. Ñun ba ñuy xeex ba xale yi di daanu, man Yàlla daf maa may bi ñuy rey xale ba la ca parcelle, ma tombe ko, ma tombe ci. Bi policier bi di dóor bal le jeune bi yoroon drapeau Sénégal.
Yaa ngi fa woon?
Maa ngi woon foofu, ndax man dama waroon dem palais de justice.
D'accord.
May génnee Cambérène, teggi jaare noonu. Bi ma jaare foofu, ma gis foule bu bari.
Waaw.
Ma ne comme foule baa ngi fii, naa teggi foule bi. Ni may teggee foule bi ak ni ñu xale yi di dawee naan rey nañ ko, rey nañ ko, benn la. Keroog ñun ñëpp suñu àdduna daa tukki.
Bien sûr.
Loolu yow mun nañ ko ran, mun nañ dund loolu, ñun ñu dund ko les faits. Lacrymogènes yi ñu koy dóor, ñun ñu koy dékku. Ñu ñuy fekk suñu biir koñ di ñu rechercher pour jàpp ñu. Responsable politique bu ñu xam ci Pastef, ñun ñu lay traqué. Ñun ñu dund loolu yëpp, après tey ñu nekk ci nguur, ñu fàtte loolu. Loolu mën na ne.
Non, non.
Ameth Ndoye mun moo ñuy fàttali xale yi. Xale yi constamment dañuy.